Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Moo tax da ngay gis muy woote woo ay mbir yu bari moom ci boppam, waaye itam ak ñi ànd ak moom, maanaam ñoom garaat bi ñoo am. Dafay wax ci benn waxam mu ne: man taraka wirdan min awraadil masayix li ajli duxuli fi tariqatina hadihi almuhammadiya allati sharafaha allahu taala ala jamii turuq amanahu allahu taala fi dunya wal axira fala yaxaafu min cheyin yusibuhu la min allah wala min rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wala min cheikhihi ayan kaana min al ahyaai aw min al amwaat. Nee na képp koo xam ne dafa bàyyi wird ci wirday sëriñ yi, mu dugg ci tariixam moom cheikh, tariixa bi nga xam ne mooy tariixatu tijaaniya, mu ne tariixa boobu nga xam ne moom la Yàlla teddal mu féete kaw mbooleem tariixa yi, nee na Yàlla da lay may kóolute ci àdduna ak àllaaxira. Nee na bul ragal dara lu lay dal, du bàyyeekoo ci Yàlla, du bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du bàyyeekoo ci sëriñam ba mu bàyyi itam, ak ku mën a doon nag, kuy dund ak kuy faatu yëpp. Loolu mooy kuy dugg ci tarixam. Waaye itam mu ne ki génn ci tarixam itam nag, nee na na xam ne musiba day dal ci kawam aduna ak àllaaxira, te itam dafay alko day wàcc ci moom, te ci kéeféer lay dee. Maanaam moom ku bàyyi sa tarixa sëriñ ñëw dugg ci moom, am nga sécurité. Waaye moom ku bàyyi tarixam génn ci moom, da ngay alko aduna ak àllaaxira, te ci kéeféer ngay dee. Léeg-léeg nag dinañ leen di laaj ne la waaw, léegi wax gi seen sëriñ wax ne tarixam ku ci dugg boo ci génnee da ngay torox, da ngay alko aduna ak àllaaxira, te ci kéeféer ngay dee. Te sëriñ bi nekk Bawal moom nee nañ jaar na ci tarixa bi génn ci moom itam, créer tarixam bu bees. Nan ngeen di def ak loolu? Ñaareel bi mooy ñoom ñaar ñëpp ku nekk da nga ne la nga yor yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko jox. Léegi naka la nit di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox li mu yor, te loola ku ci génn yow da ngay alku te da ngay dee ci kéeféer. Am keneen ku ci génn yor leneen moom itam ne te moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox loolu. Loolu wax dëgg Yàlla warees na ko mën a jéem a wutal tontu. Ba tey bokk na ci yi muy woote woo mooy mu ne wa laysa li ahadin min arrijali an yadxula kaafatu asxaabihi aljannata bi xayri xisaabin wala iqaab walaw amilu min aldunubi ma amilu wa balagu min almaasi ma balagu illa ana wahdi. Nee na amul kenn ci góor ñi, amul kenn ci gaañi koo xam ne mbooleem ay gaayam, mbooleem ay taalibeem dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab, ak luñ mën a def nag ci bàkkaar, ak fu seeni mooy Yàlla mën a yegg. Amul kenn koo xam ne mbooleem ay gaayam luñ mën a def ci bàkkaar dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab ku dul man. Nee na moom kese moo am loolu. Xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax amu ko nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko topp ñëpp daf ñoo wax ne ñu am na 70,000 nit ñuy dugg aljana te duñ leen xisaab. Te ñooñu sax dafa wax ay critères yu ñuy mel, mooy ñoo xam ne dañoo am tawxiid, wóolu seen borom, sukkandiku ci moom ba ñoom duñu sàkku mocc, duñu ñaasu comme ni ñëwee ci xadis bi. Waaye cheikh moom nee na mbooleem ñi ànd ak moom dañuy dugg aljana, duñ leen xisaab te duñ leen bugal, ak luñ mën a def ci bàkkaar ak fu seeni mooy Yàlla mën a yegg. Nee na loolu moom kese mooy ki ko am. Wax jooju boo demee ci Arimaax Alfuuti nettali na ko fa. Ba tey muy waxaat ci beneen wax mu ne kullu man amila amalan lillahi taala fardan aw naflan wa tuqbilu minhu yu'tina allahu ala dhalika al amal uzida mimma yu'tihi li aamilihi bi akthari min 100,000 da'f wa nahnu ruqut. Wax jooju borom Bughiyatu Mustafi tudd na ko, en même temps mu ngi ci al ifadatul ahmadiya. Muy wax mu ne képp koo xam ne jëfal na Yàlla benn jëf, moo xam farata wala naafila, Yàlla nangu ko. Nee na Yàlla jëf jooju noonu nga xam ne waa ji jëf na ko mu doon farata wala naafila ba Yàlla nangul ko ko, la muy fay ko ko, nee na Yàlla da koy jël Multiple ko, ful ko ba muy 100,000 yoon, mu fay ko tijaan bi, fekk tijaan baa ngi tëdd yi nelaw. Nee na képp ku jëf benn jëf, moo xam farata wala muy naafila, la ko yàllay fay dana ko multiple 100,000 yoon jox ko tijaan bi, te fekk tijaan bi moom daa tëddoon di nelaw. Maanaam kon ñun ñëpp li ñuy jëf ci lu baax, suñu jëf yi dañ koy jël multiple ko 100,000 yoon fay ci tijaan, jox ko tijaan. Maanaam yow sax tijaan bi moo la ci ëppale, yow mi nga xam ne yow yaa ko jëf. Xam nga nag lii wax dëgg Yàlla, ab julli sax waru koo gëm. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Waaw, doomu aadama moom la mu moom mooy la mu jëf. Loolu itam ba tey ci ay waxam la bokk. Waxaat na ba tey mu ne: axbarani sayyidul wujud yaqazatan la manaaman, qaala li anta min al aminin wa kullu man ra'aaka min al aminin in maata ala al iman wa kullu man ahsana ilayka bi xidmatin aw gayriha wa kullu man at'amaka yadxuluna jannata bila xisaabin wala iqaab. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ma xibaar ci lu dul nelaw, ne ma: yow de, yow Cheikh, bokk nga ci ñi am sécurité, ñi am kóolute, waaye képp ku la gis sax day am kóolute bu faatoo ci ngëm. Waaye képp ku rafetal jëmee ci yow, moo xam daf laa liggéeyal wala leneen, ak képp ku la leel, day dugg aljana te kenn du ko xisaab. Day dugg aljana te kenn du ko xisaab.